Nga umra nga dem nga Minane sànni jamra yaay jëm Basiiro. Umra nga maane sànni jamra yaay sopp Sëriñ Fallilu aji nga umra nga dem nga Minane sànni jamra.
Muy kàddu kilifa yi. Tey jii nag ñu am mbégte bu baax ànd ak yéen ci plateau spécial boo xamante ni ñu ngi ci dalal ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Mouhamadou Fadel Niang, nekk kilifa diine fii ci Touba, waaye tamit nekk ki nga xamante ni moom moo di président directeur général site internet bii di People TV International. Mu nekk ci nag di ci amal liggéey bu ama am solo. Ñu leen ko waxee rek, Cheikh Mouhamadou Fadel moom Serigne Khadim Niang moom Serigne Modou Khary moom Serigne Modou Fadiama moom lañ amal àndal tey jii ci Kër Niang TV. Cheikh Mouhamadou Fadel, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la ziar, di la jox nga nuyu ak ñu ñuy seetaan ci Kër Niang TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun amami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La demee.
Waaw, dama defoon na lu jafe la.
Waaw.
Mais boo demee ba ci biir liggéey bi da nga xam ne jafe na, jafewut daal. Am na ci loo xam ne ay natt lay doon. Waaw, ci ngir boo téyee mbir nga gën a xam naka nga koy fonkee ak naka nga ko mën a téye daal.
Solo si.
Ba bañ a fooyee daal, waaw.
Joxe gëddëm.
Ci gàttal xëy na yooyu yëpp da ci am solo.
Xëy na li ñu dese ci waxtu bariwul, ndaxte 30 minutes la ñu programmé woon te ñu ngi ci 27 minutes ak.
Ba mu egsi fi mu egsi nii. Te doon fi xool fenn fu ne daal lu muy jëriñ. Waaw, xëy na liggéey bu gënee avancé, loolu bokk na ci li nga xam ne war na ko tamit.
Jàng ba am ci niveau ba nga xamante ni yu bari mën nga ko cee wax, rawatina Sénégal tamit xamuñu olof boobu noonu.
Waaw, wolof boobu bi may nekk Maroc ci la doon jéem a laa doon jàmbat lu mel noonu. Am ci yenn kilifa bi ñu ma bokkaloon nekk ne ma woon am na buur bi yoo xam ne dañuy jàngale, ñu fiy jàng ñëpp ñu ci bëri français lañ gën a jox yitte daal, moom lañ gën a jox gëdd, waaw, ba ci école bi.
Jublu ba ci école bi sax.
Waaye nag am na ci loo gis lu ne yitte lay laaj rek ak volonté moo ko tax a jóg daal.
Waaw, waaw, waaw.
Ci gàttal ñu leeral ko comme lii occasion la, macha allah. Ñi nga xam ne ñoo nekk soo bis bi ay audio.
Ci showbiz bi.
Loolu nag li tax ñu ko daan def mooy dañ daan jàng anglais di nab nabi di gëstu daal.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg nag buñ demee ba xam ne xëy na révisé xaw nañoo jafe tuuti ci la.
Nga nekkoon di gëstu ba Yàlla def nga trouvé lu mel noonu, ba gis lu mel noonu, daan ni comme ndeke nii la ko nit ñi defee, xaaral ma commencé, ndax da ngaa jàppoon ne lu jafe la bi nga ko daan gis te xamagoo ko woon, nga gis ko mu.
Waaw, xam naa li ci desaat nag mooy di sant suñu waajur sax lay wax ci gis nañ seen taxawaay bu baax baax.
Waaw.
Di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan, ndax xéewal yi Yàlla yor yëpp doyoo ko dara, jaam ñi dong la ko jox, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan, macha Allah,
Kon xéewalam yooyu nag ñu ngi koy ñaan mu jox ñu ko, te it bu mu ci fàtte ñi nga xam ne ñooy way dawli yi.
tubaarkàlla, macha Allah.